Matar Gueye ak Imam Kanté, déglul tur yi ñu leen jox de, Imam Kanté ak Mame Matar Gueye Jamra. Ñooñu nekk ay nit yoo xamante ni nee nañu ay mag lañ. Te tout le temps du ma jóg ci wax ne Sénégal bu askan wi bu ñu leen yeewee, du ay xale ñoo leen yeew jox leen France, ay punkal yi jëmm ñoo leen yeew jox leen France ci seen biir sëriñ si ak seen punkal yi ngeen jël jox leen tur. Jamra kan moo koy financé? Mame Matar Gueye Jamra, dañu bëgg nga xam ne Pape Mbaye defal na la benn audio boo xam ne ñun ñu ngeek moom, mais bëgguñu woon dugg ci débat yooyu. Fa nga jëlee sa financement depuis ca temps Ablaye Wade ba fi ñu toll nii. Li olof waxoon rek nee na boo fekkee ñaar ñuy xeex, xoolal ki gën a ñaaw nga tëgg ko mbéj. Jamais ñu yëngu ci lu normal. Mame Matar Gueye Jamra, yéen Imam Kanté, yéen bu leen Yàlla nattoo ngeen nekk ay markatu taat bëgg a dund ci état bi, ay xale yoo xam ne nekk ci réew mi 65% de jeunesse, ñi leen war a yeewi doon ay élite politique yoo xam ne dañuy signer seeni contrat. Ñaari jeunes yu taxaw lank ne signature contrat yi du dem, ñu taxaw di ci xeex, ngeen bugg a dugal ci bopp askan wi que ni problème bi nañ ko régler justice. Te yéen su ngeen fii xeex góor jigéen ngeen woo askan wi, su ngeen di xeex góor jigéen ngeen woo askan wi. Te pourtant bu ngeen di jël seen avion di dem, da ngeen di dem ci dëkk yoo xam ne ay góor jigéen a ngi fa, góor jigéen ngeen dëkkal ba keroog ni ngeen di màgget. Askan wi amuñu problème mu dëkk ak góor jigéen ba keroog ñuy màgget. Askan wi problème mu dund la ñu am. Seen dund ñan ñoo ko yor? Élite politique bi. Nan la ñuy war a def pour samp keneen ki fi nekk dafa xeex ba toog? Su fekkee da ngeen dégg ak moom di encaisser xaalis, ñun mënu leen ñu teree xeex, dañuy xeex. Parce que yéen yi ngeen war a wax, yéen ñaar ñooñu, Jamra ak Imam Kanté. Kaay ma jox leen benn vidéo boo xam ne bu ngeen doon ay gor ci loolu ngeen di wax, ci dëkk boo xam ne ñàkkul dara. Ma jox leen vidéo bi ngeen xool, parce que yéen du ngeen ay nit. Nee naa leen réew mi, jeunes yi bu ngeen jëlul seen responsabilité, màgget yi dinañ leen wanteer benn par benn ba ngeen jeex tak, ba pare nag di leen nax. Li ma ci metti rek mooy xeex dem toogaat, xeex pour benn nit dem toogaat. Da ngeen di xeex pour seen bopp. Lii xeex la boo xam ne buñ ko tàmbalee warta arrêté. Dañu war a xeex ba keroog ñi ñu ŋànk wàcc, muy lobby yi, ñoom Jamraak ñoom ay imaam yeeg imaam yoo xam ne soos soosaat nappaaje jeeg rek lañ fi nekkee, leneen intéressé wu leen. Nañ dem xooli benn vidéo boo xam ne est-ce que ëpp loon solo ngeen wax ci ka ngeen toog fii di pliquer nit ñi, di wax nit ñi fu ñu war a génn xeex ak fu ñu warta génn xeex. Te bu ngeen di xeex góor jigéen ñi, soxla askan wi. Mame Matar Gueye Jamra, yow sa doom biñ ko fi nangamee ci live waa diaspora yi nga dugg lépp comme démb ci ñun di wut wàllu. Tey nee nga élite politique yi bu ñu waree génn nañ ko bàyyi affaire justice. Yéen seen bopp ngeen xam ne justice amul ci réew mi. Macky Sall nga ne la taxaw nee na ba mu yorul doole la amuloon lu muy tiit, rawatina ak tey ba mu demee ba yor doole ci une république boo xam ne ab géwél lay àndal di wax lu muy wax. Xam ngeen ne république amu fi. Non mais du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Barki Rasulullah, da ngay feebar sax mais mënoo bañ a wax. Kaay ma jox leen benn vidéo boo xam ne est-ce que aajowul woon yéen ak seen sëriñ si ngeen wax si ci réew la moo xam ne ñàkk ñu dara de.
Démb de ma mën a ñaari koor te Tiwaawoon la ci bokkoon. Mas bi dañu ne ñu ngi war dem Tiwaawoon, demaat gas encore. Kon liggéey bi ala ku ñu la ko wax woon moom mu ngi dem. Ñun nag ñu ngi ci, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Doonte ko ne am-am motewul, kattan motewul, loolu motewul, waaye li ñu mën alhamdulilah kattan dinañ ko ci def. Tey xale yi ñoo gën a bari. Tey am nañu 18 xale. Loolu ba ma waxtaanee ak ñi nga xam ne ñu nekk ci hôpitaux yi, lan mooy waral lii? Ñaari mbir moo ko waral. Mbir mu njëkk bi dafa am ñoo xam ne ñii dañuy jur di sànni, am na ñoo xam ne ci biir fosse lañu leen génne, ñii dañu leen di faral ci mbalit, ñii da ngay fekk sax xaj yi commencé leen lekk. Da ngay xam ne yenn saa yi dañu am bopp liir kese nga di ko gis nii, xaj yi lekk genn wàll gi. Nga am lu commencé bopp bi wàcc suuf, xaj yi lekk bopp bi. Yooyu yëpp dañ koy gis. Da ngay gis yenn saa yi nga am ñaari tànk wala nga am genn wàll. En tant que doomu aadama nit nga sànni ko bi ay mala di ko jëfandikoo, loolu ñu koy def ne moom nañu xool seen bopp. Loolu ñaaw na loolu. Jar na sax nga dem yóbbu ko hôpitaux yi nga bàyyi ñu ko fa, bu ñëwee ñu jël yóbbu ngir Yàlla. Beneen bi mooy ñenn ñi dañuy am seeni néew ci hôpitaux yi, mën na nekk xale donte ko sax fa la ñu juddoo. Yenn saa yi ñu war a fay bi dis lool, ñu gedd ko fa, daw wàcc ko fa. Daaw jël naa ñaari CFA, ñaari seex am ñoo bokk dem bay nekk ñaari seex.
Am seen tur lépp fii laa leen denc. Ñooñu kon dañuy ñoom xale yi judd dañu ngénte leen. Mais ñun bi ñu faatu ci hôpital bi dañu fa bàyyi daw, ñu leen jël. Kon dafa am ñuy daw, dafa bàyyi seen nit ñuy daw bàyyi ko dañ koy gedd. Am ñoo xam ne ñii dañuy jur sànni. Léegi nag ñiy daw nag, wax dëgg Yàlla, ñooñu gën a sax ñi nga xam ne ñoom dañuy sànni xaj di ko lekk wala boog ñuy réer. Kon koo xam ne kii da nga daw nga bàyyi ko fa, ñun bu soobee Yàlla bu dee Ndakaaru gii ñun dinañ ko jël. Kon nag nit ñi daal nañu bàyyi xel ci seeni doom yi, nañu bàyyi xel ci xale yi. Xataa daw bi sax doomu aadama nga fa bàyyi en tant que bakkan. Bakkan foor na fooraay boo xam ne.
Pareeguma de, 95% de musulmans ngeen wax de, yéenay taxaw di jooy de. Le problème mu Sénégal, yéen nattu moo leen war a dal bu metti sax, te nattu bi jegeegul de. 95% de musulmans ngeen wax, ngeen ne li ngeen am ci ay nitu Yàlla amul ci benn dëkk. Yéen rek ko am, seeni xalif général la ko wax, yor seeni tablette nag di laaj ay addiye ci ay taalibe yoo xam ne ña nga ca biti, ca dëkku ñi nga xam ne nee nañ buñ dee safara lañ jëm. Ci ban dëkk? Dëkk bu ngeen am pétrole, am gaz, am zircon, am or. Seen xale yaa ngi nii, jullit yaa ngi nii, jullit yaa ngi nii de. Ma tegalaatal leen ko ngeen dégg fu ñuy waxee ay imam, fu ñuy wax ay Matar Gueye Jamra, fu ñuy wax, fu ñuy wax, fu ñuy wax ay xalif général. May wax Modou Kara di sànni grain de sel.
Su fekkee ne yow yaa.
Moom ñëpp war nañoo wax, moom bu doon gàcce day reyee, moom warta wax.
Te Tivaouane la ci bokkoon. Dimanche bi dañu ne ñu ngi war dem Tivaouane demaat gas encore. Kon liggéey bi ala fu mu la ko waxee woon moom mu ngi dem. Ñun nag ñu ngi ci, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Donte ko ne am-am motewul, kattan motewul, loolu mote, waaye li ñu mën ci xamle kat dinañ ko ci def. Tey xale yi ñoo gën a bari. Tey am nañu 18 xale. Loolu ba ma waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo nekk hôpitaux yi, lan mooy waral lii? Ñaari mbir moo ko waral. Mbir mu njëkk bi, dafa am ñoo xam ne ñii dañuy jur di sànni. Am na ñoo xam ne ci biir foos lañu leen génne, ñii dañu leen di fare ci mbalit, ñii da ngay fekk sax xaj yi commencé leen lekk. Da ngay xam ne yenn saa yi dañuy am bopp liir kese nga di ko gis nii, xaj yi lekk genn wàll gi. Nga am lu commencé bopp bi wàcc suuf, xaj yi lekk bopp bi. Yooyu yëpp dañ koy gis. Da ngay gis yenn saa yi nga am ñaari tànk wala nga am genn wàll. En tant que doomu aadama nit nga sànni ko bi ay mala di ko jëfandikoo, loolu ñu koy def moom dañu xool seen bopp. Loolu ñaaw na lool. Jar na sax nga dem yóbbu oto yi nga bàyyil ñu ko fa, bu ñëwee ngeen jël ko yóbbu ngir Yàlla. Beneen bi mooy ñenn ñi dañuy am seeni niiw ci hôpitaux yi, mën na nekk xale, donte ko sax fa la ñu juddoo. Yenn saa yi ñu war a fay ba gis lool, ñu gedd ko fa daw wàcc ko fa. Daaw jël naa ñaari seex faat, ñaari seex xam ñoo ko fa dem bàyyi nekk ñaari seex, am seen tur lépp fii laa leen denc. Ñooñu kon dañuy ñoom xale yi judd dañu ngénte leen. Mais ñun bi ñu faatu hôpital bi dañu fa bàyyi daw, ñu leen jël. Kon dafa am ñuy daw, dafa bàyyi seen nit ñuy daw bàyyi ko dañ koy gedd. Am ñoo xam ne ñi dañuy jur sànni. Léegi nag ñiy daw nag, wax dëgg Yàlla, ñooñu gën a sax ñi nga xam ne ñoom dañuy sànni xaj di ko lekk wala boog ñuy réer. Kon koo xam ne kii da nga daw nga bàyyi ko fa, ñun bu soobee Yàlla bu dee Ndakaaru gii ñun dinañ ko jël. Kon nag nit ñi daal nañu bàyyi xel ci seeni doom yi, nañu bàyyi xel ci xale yi. Xataa daw bi sax doomu aadama nga fa bàyyi en tant que bakkan. Bakkan foor na fooraay boo xam ne bi su fekkee ne yow yaa ko meññ mu génnee ci yow nga jur, war na su génne àddina, wax dëgg Yàlla, nga taxaw ko jëme ko borom. Waaye nag dama ne ñooñu gënal ñi nga xam ne dañuy jël sànni ci poubelle wala bu xaj di ko lekk. Kon côté boobu maa ngi ñaan doomu aadama yi, ñaan borom kër yi, ñaan hôpitaux yi, ñaan ñëpp côté boobu. Wax dëgg Yàlla, ku ci am sa doom daal bu faatoo, fekkee ne amoo ci xam-xam, même boo ñu wooyee sax ñun, boo ñu wooyee ñu am kayit yu wóor yu wane ne yaa ko moom, ñu toppatoo ko, ñu ko defal mbale, denc la ko ngir Yàlla. Loolu la ñu ngi ciy bàyyi ñëpp xel.
Jazakallahu xayran. Mu nekk mbir mu am solo, mu diis, waaye ñu baree bare bi ñu seetaanee vidéo bu njëkk bi, vraiment dañuy wax ne est-ce que lii am na Sénégal? Ñu bari dañuy posé wu question naan lii daal vraiment jaaxal na leen trop trop. Am na ñoo xamante ni fi ñu toll mooy association bi fan la nekk ci Sénégal ak ku leen war a dimbali te mu nekk bitim réew, fan la leen koy mën a jaarale, wala numéro téléphone rek ngeen am?
Waaw, ñun de xam nga ko am xaalis mooy am compte banque. Ñun nag dañu am xaalis banque, amuñu xaalis. Su am xaalis yóbbu compte banque ko, ñun am xaalis bi dañ compte banque, parce que ñun lépp lu ñu am rek ci lii lay dem. Tey ñii wi nga gis ni li ñu def ci ñoom tey rek jege na, mot na 250 000. Lépp fi mu nekk nii fii lañ ko joxe, denc ñu ko fenn nag.
Ñu woo duñu yore benn dërëm, duñu yore ñaari dërëm, duñu yore dara. Waaye bis bu ñu bokk daje ak mbokk yi fii, dañuy làmp seen poste génn jox saafara faj. Tey li ñuy finance tey mu ne 250 000, dañuy dem ba 300 000 ci benn rob, 300 000 ci benn rob. Te bu ñuy ñëw, bu ñuy duñu yore ñaari dërëm. Wax demoon ne mbir mi mbiru Yàlla, maanaam ku jàpp ma dem, ku jàpp ma dem. Waaye nag day ñu ngi lancé nag appel, beneen appel, ñu ngi ñaan jullit ñëpp mbir mii ñu bàyyi ci xel. Képp koo xam ne ki da nga am loo ko yow la boo joxee ngir Yàlla, amuñu compte banque, li ñu am dal mooy ay numéro téléphone. Ku jël sama numéro mooy 656 31 51, soo ma wooyee wari ma ko dinaa ko jot, wala nga woo 656 31 51, wala secrétaire bi soo ko waree mooy 573 59 16. Ñaari numéro yi daal képp ku ci yoon sa xaalis bu soobee Yàlla ñun dem ko jot, def ko ci liggéeyu Yàlla bii mu jeex. Dama ne ñun amuñu soldo, amuñu dara, lu waay yónnee ci li daal fii lañ koy dugal, lu des nag ñu takk ci loxo Yàlla. Kon daal lii lañ doon sànni ci ay kaddu, ñëpp a bàyyi ci xel, rawatina ilimaanu jàkk yi, rawatina kilifa diini yi, rawatina état bi. Ma wax nag la ma waxoon rek, xaalis bi du pour ñun, du pour kenn, du pour këy tabax, du jëmaluñu ko fenn, fii rek lay dem. Waaye nag maa ngi wax itam ñun tàll ñu loxo di yalwaan dañu ngir Yàlla, déedéet. Àq la bu tegu ci suñu kaw, ñun la war ñu jullit ñi. Àq boobu nag kenn ku nekk war nga ci tax ñu bàyyi ci xel. Lii daal laa ci mos ñu bàyyi ci xel bu baax, jazakumullahu xayran.
Dëkk bi ci la ay kilifa diine di toog ci benn une heure de temps ñu dajale 4 milliards pour tabaxal benn juma. Dëkk bi ci la ay kilifa diine di toog seetaan ba ñu rey 14 xale, ñu yëkkati 50 millions yëkkati joxe. Gis nga ñooñu duñu mës a wax, duñu mës a lijjanti lii, parce que xam nga lu tax? Tant que nit ñaa ngi dee mooy doxal seen nguur. Ñun ci ay fétiche la ñuy dox, réew mi ci ay fétiche la lalu. Xam naa nag li ma ci mitti rek mooy dinañ dee ñun ñëpp, ñu lakk-lakkaale ñu, te ñun duñ ci dara, ay victime rek la ñuy doon. Ndaw yi nag lii bu fekkee da ngeen ko bëgg a xeex, yéen rek ko mën a xeex. Tegaloon naa leen fi benn vidéo sëñ Moustapha mu ne leen lan, su fekkee ne dañu leen jekku ñu wax ñu libéré leen, su fekkee ne ay complice lañ ñu boole leen ak ñoom yëpp yóbbu ca sën ba, comme ñoom niñ ko waxee woon. Tant que defu leen ko du ngeen ci génn. Mais gis nga ñi fi nekk yor seen ay jamraak ay ñoomin seen yooyu laa, ñoom ñëpp ay dëmm lañ, ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Seen conseil boo ko xoolee fu mu arrangé ci ñoom ñu woo askan wi, fu mu leen arrangé wul ñu ne askan wi seen yoon newu ci. Ñoom ñëpp état moo leen di dundal, ñoom ñëpp ci deretu askan wi la ñuy dund. Ñoom ñëpp seen imaam yeeg seen nangam nangam, mbiri imaam ngeen war a jël teg ci suuf. Mame Matar Gueye Jamra dëmm la, ku muy àndal dëmm la, ñay wax ak ñoom dëmm lañ. Bu ngeen génnul xeex ak seen, xeexal seen gor ñi, taxaw ñu jiite leen, ngeen génn xeex doomraam yi nekk ci réew mi di bëgg a rey nit ñi, wallahi du ngeen ci génn. Loolu leer laa leen wax. Ñu ñëw ci deuxième vidéo. Xam nga réew mi, li may wax rek, réew mi fondé wuñ ko ci ay tabax. Réew mi caaxaankat bi mooy am alal, kii tabax soxlawuñ ko. Lobby yi nañ ñëw ci lobby yi.
Dama neex moom.
Non, du ngeen ay nit. Non, du ñu ay nit, barki Rasulaay.
Yàlla na la jig, Yàlla na la jig, Yàlla nga màgg ba ko mën koo dawal sa bopp. Yàlla na la jig, sa oto la. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag jëf bu ko jot ndax Sëriñ Tuubaa la bëgg, te ba nga koy ñaan Sëriñ Tuubaa nga ko ñaan. Da nga ne ko damaa bëgg kan, da nga yaa ngi xaar kan la Sëriñ Tuubaa di jaarale oto bii ci loxo. Yàlla def na jaarale na ko ci Omar Sow. Omar Sow nag buggul ko koy wax sax, buggul kuy tudd lennam, moo tax doo ko teg bët fi mu ne nii. Pour nga teg ko bët problème la, waaye bis dina ñëw incha allahu rabbi dinaa la yóbbu ba ci moom. Waaw.
Ndi sëñ bi xam man ma wax ndax sama xol fees na. Kàddu gi nañ ko jox sama waajur, mi ngi noonu ma ànd.
Waa sa waajur bu góor dina wax, waaye yow it di nga wax de, di nga sant Serigne Touba de.
Sant naa ko bu baax.
Aha.
Sant naa la yow tamit.
Ndax li nga ma defal yàgg naa kaa wut.
Lii de buy defaale mot de la fin bi.
Buy def mot de la fin lay mot de la fin.
Waaw, la koy mot de la fin waale.
Inch'Allah.
Man maa xam lu tax ma bàyyi noonu foofu affaire bi.
Inch'Allah.
Xam nga, on garde le meilleur pour la fin. Ah, Mamadou Gueye, maa lay nuyu waat.
Maa lay nelaw nuyu.
Yaa ngi toog pour jàpp sa ñaam.
Waaw.
Kii nii.
Assane.
Assane.
Mbaye.
Assane, fàtte naa la laaj. Tu as quel âge?
22 ans.
22 ans. Tu as commencé à faire ces genres de trucs là depuis quand?
Après que j'ai eu mon BFEM.
Bi nga amee BFEM, ban ans la woon?
Man.
Ban année nga amoon? Ban ñaata Hein?
2017. 2017.
2017 nga commencé ba maintenant, c'est bien. C'est bien, félicitations, tu es bien. Ñu dem.
Si Mouhamadou Gueye.
Mohamed.
Mouhamadou. Yow ñaata at nga am kon?
Man 19 ans la am.
19 ans nga am.
Waaw.
Tey lan nga ñu indil, Mouhamadou Gueye?
Ah, indi naa yenn appareil yu ma doon bricolé.
Ah, mun nga ñu ko limal?
Waaw.
Léegi doo xaar balaa ngaa limal, bu njëkkal bu njëkk bi ban la?
Di haut-parleur la.
Haut-parleur.
Waaw, haut-parleur. Ma day jàppale tamit Bluetooth.
Day jàppale Bluetooth.
Waaw.
Bluetooth.
Maa ngi ko defaree tuyau.
Tuyau.
Tuyau yi. Moom laa récupéré si chantier yi, mooy plombier bu ñu defaree ba pare. Si kii dagg di tuyau yi, moom laa récupéré. Kii si carreau la jógee, mooy angle yi di protéger kii carreau yi, angle carreau yi, si carreau yi foofu laa ko jëlee.
Angle.
Mooy kii carton carreau yi.
waxal si kaw, waxal si kaw s'il te plaît.
Carton yi di kii def carreau yi.
Waaw.
Nii si angle yi, mooy lii di protéger angle yi.
Waaw.
Mooy yu tissu yu weex yooyu.
Moo nekk nii. Waaw, moo
Dañuy xolleeku.
Non, carton yi, carton carreau yi. Carton carreau yi. Li nekk si extrémité yi protéger carreau yi, nga xam ne bu daanoo du mën a toj. Nee na moom la récupéré.
Moom moo nekk kii.
Def ko si côté yi.
Ah, bi colle thermique moom laa ko collé. Colle thermique comme ni mu doon collé
Mooy col kii bi, colle chaude.
Léegi lii boo ko taalee nii di nga ko mën a rechercher ba gis.
Benn ngoog.
Lii de buy defaale mot de la fin bi.
Buy def mot de la fin lay mot.
Xaw ma naka ngeen ma koy organiser les, mais je veux voir pièce par pièce si c'est possible. Parce que en général on voit les.
Léegi xam nu ñuy def. Léegi ban nga ne bi nga nekkee xale nga commencé di bricoler.
Waaw.
Léegi affaire yi kañ nga ko commencé nii nag nga def ko passion dëgg mu commencé laa ëpp doole?
Ay côté 10 ans yooyu. À l'âge de 5 ans dama doon commencé ay comme carton kayit yi, ma xam te ne yooyu baaxuñu, ma ñëw jël si carton plastique yi.
Léegi yow bricoler bi ngay bricoler don la wala looy jàng la wala looy liir la wala da ngay toog ne xalaat dara def ko?
Damay toog xalaat dara wala ma gis dara, ma xam te ne lii mun naa koo defar, ma dem ut matériel yi commencé lépp.
Lépp.
Waaw.
Defar bi day metti.
Yenn sa
Xam nga réew mi, lii mooy réew mi warul yëngu ci tabax, réew mi warul dox ci tabax, réew mi boof muy dox mooy li paa bi waxoon: da ngay am say fenkat, am say waxkat, am say wayaankat, am ñu la mën a promouvoiral. Yow da ngay toog rek boof ñu won askan wi que ni réew mi fookat moo fi war a am xaalis. Mais lépp loo xam ne da ngay sonal sam xel di liggéey, war a mën a créer dara, ay nit mën cee jàng, ñu war laa puus, lobby yi du ñu génnee seen xaalis def ko ci yow. Lobby marabu moo fi am boof muy dox ak lobby martaat, markatu taat yi jege sàcckatu alal yi, milliards yi ñoo lay promouvoiral nga jàll. Kan mooy wax ni Boucher Ketchup? Nañ dem xooli Boucher Ketchup, nee na moom daa jege trop Serigne Touba. Nañ dem jëliwaat beneen vidéo am. Réew mi du dox, réew mi ku yabu rek xëccaat sa mbàjj sàngu.
Àndal di wax lu muy wax.
Wala ñu dem defi ay kii yoo xam ne dégg nga maam, def ket fexe jéem a lijjantil booy ay litch pour ñu mën a génn réew mi dem seen yoon abale.
Tu n'as rien fait dans le lutte. Ça bon, tu es fou. Tu as vu ce que j'ai fait?
Ki ya daanu mel ni moo daan buuse yow yoo lele.
Di nga xam ne man maa la mën, Alaaji yoo lele.
Bi ma la jàppee dama la duma buuse yow yoo lele.
Xam nga ni xale màgg na, Alaaji yoo lele.
Waaw, lamb li muy rëy Yaa ci gën a neex a daan Ketchup yow yoo lele.
Li ma metti sax gémmiñ gee rëy rek yow, waaye maa la mën.
Man su ma doon wax damay jël sama téléphone di si nap, kenn gisu ko yoo lele.
Alaaji, man maa la mën billahi yoo lele.
Su ma la jàppaatee, su ma la jàppaatee, bu Xaadim Jaañ ñëwul, gauche droite ñëwul, Njoogu Gay ñëwul, dinaa la duma lu metti buuse yow i bu ndaw yoo lele.
Kan mooy am yow Omar Sow ak Pape Diouf Yow Birane di daanu.
ñoo ko bokk. Omar Sow ku bëgg Serigne Touba mu bëgg la.
Bàyyil sama nit ki.
Omar Sow ñoo ko bokk. Très bien.
Woowal say nit.
Voilà, dégg nga, dama doon xaar ba ñu laax ci Serigne Touba mooy laso bi fii. Mooy li ma leen waxoon rek tout à l'heure ci Modou Lo ba ngeen doon jéem a laal affaire waa sunnit yi sama live bële passé. Nee naa leen boo xoolee lépp luy caaxaan doo ci gis waa sunna. Kon yéen parfois di def vidéo sax di jéem a wut koo xas, nga ñàkk a def vidéo mooy gën ci yow, parce que boo defee vidéo da ngay xas sa bopp. Yéen caaxaan yépp yéen la. Mag yi ba ñu fi lii dafa am ñu wëgg bëgg a toog ci ndoddu mag yi pour dund te duñu def tous, duñu créer tous, lépp dañ koy caaxaan. Seeni kilifa toog fi mu leer leen ne ñoom wone wuñ lu dul caaxaan mooy ña nekk ca bopp ba. Kon kuy dund ci caaxaan munoo tere kuy caaxaan ci yoon bi ngay dund. C'est ça le problème. Lii mooy Sénégal. Kon la jeunesse, yéen ñi bëgg a dund, prenez vos responsabilités. Bu ngeen dof dofloo ba ñu divertir leen ne leen seen way politique yi ngeen dese, muy kenn Ousmane Sonko, kenn Barthélémy Dias, ñaar ñooñu ngeen dese. Li ngeen war a def ci seen àdduna yépp mooy ngeen fexe ba ñaar ñooñu kottante comme ñu dul rëcc, ngeen taxaw jéem a libérer seen bopp, dëggal seen bopp. Macky Sall wax na de, ba ngeen ko jekkoo mu metti, daa daw seeti ji Mbaye Sy Mansour, seeti ji Mame Mountakha, ñu ne ko xaaral dinañ dëxëñ xale yi, ñu may la temps nga préparé. Boo préparé nag jàkkaarloo ak ñoom, dootuñu waxaat.